Gars yi nga xam ne duñu takk masque.
Ah bon, jàngat bi ma ci am mooy dañoo ignorant rek, ñenn ñi dañoo xamul, ndax aussi dëkk dafa am nu muy doxee, dafa am ñu jiital, ñooñu am ñoo xam ne dañoo jàng benn domaine boobu ñu xam ko, ñu am problème, ñu état bi wax ak ñëla xool xam ne kat lii mooy solution bi nga xam ne en attendant moom lañ mën a yaakaar ni moo mën a tax affaire bi xaw a wàññeeku. Bon, man damay gis sax, je me disais que des fois am ñoo xam danaan feebar bi amul, mais loolu aussi da ngay xam ne ignorant la rek, ignorance la rek. Bon, donc li ma gis mooy ñi waroon takk masque te takkuñu ko aussi, na état bi gën a jël seen précaution rek.
Lu leen neex di naan feebar bi amul si dëkk bi et tout ça, même bu nekkee sax gëmoo ni feebar bi amul si dëkk bi, mais dañu ne prévenir vaut mieux que guérir. Xam nga nga fagaru moo gën un jour ngay nekk di faju, après nga naan su ma xamoon kon ma doon respecté, ma respecté sol masque bi. Man mii may wax ak yow, parfois dama koy fàtte, mais su ma ko fàttee, su ma demee ba sama xel dem ni damaa fàtte sama masque, damay wàññeekuwaat ba suñu kër jëli sama masque takk ko.
Waaw, masque yi de, man gëm naa ne dañ ko fi teg pour final nit ñi rek, mais gëm naa ne mënul aar feebar bi quoi. Waaw, feebar bi, c'est parce que virus moom gëm mu ne lii mën na ko protéger, parce que mënul à chaque fois nga takk masque, ndax léeg-léeg di nga soxla inspiration, foog nga wàcce sa masque, te loolu bu dee virus la mën na la fa duggal si diggante boobu. Kon masque yi gis naa ne amul sens, day sonal nit ñi, mais mënu. Voilà, feebar moom nañ ko delloo ci Yàlla, ñi góorgóorlu tuub dellu ci Yàlla, parce que gëm naa ne mbas la bu fi nekk xam ne bakkaar yi moo ko indi. Buñ tuubee dellu ci Yàlla daal, gëm ne lépp Yàlla moo ko fi indi, moo ko fi mën a jëlee, booloo doon benn, bëggante suñu biir, yéene wante jàmm, feebar bi day dem, ñu nekkaat si jàmm.
Waaw, man premier ministre ba mu waxee ba léegi vraiment dégg comme que feebar yi dégg naa ñu ne si gémmiñ lay bàyyeekoo, te ñun vraiment li ñu aar suñu bopp la ñu bëgg. Ah, amuy jaaykat bi, amuy commerçant bi, amuy tailleur bi, amuy mécanicien bi, yaa ngi dégg. Kon nag bu ñu waxee loolu, ñun ñëpp war a takk masque, xam ne feebar am na. Man loolu laa gëm man. Waaw, feebar am na carrément.
Loolu li ko waral mooy xëy na li ma lay wax rek, lépp dafa bokk ci ignorance rek. Aussi tamit homme de loi yi, ma leen di jaajëfal bu baax, ndax ñu ngi def seen liggéey. Masque yi li muy métti métti ci ñun, ci ñoom la gën a méttee, parce que ñu ngi koy takk taxaw ci tali bi, ci naaj bi, mais teewul dañ xam ne loi la, ñu respecté ko. Li ma gëm daal mooy dëkk boo ci nekkee da ngay respecté loi dëkk bi. Ñi nga xam ne nag dañ leen di laaj xaalis di ko dugal feneen aussi, kooku dafa respecté loi rek. Mais adduna bi buñ ci nekkee pour ñu mën a avancer, dañuy teg suñu lépp ci ay yoon, dox ci yoon woowu. Waaw, loolu daal laa xam ne moom mooy li nga xam ne masque yi nag ñi ko dul takk seen ñàkk xam la rek, te àdduna moom moo demoon noonu, ñii dañuy xam, ñii duñu xam, waaye ñu sensibiliser leen ndànk-ndànk rek, ndax gis naa ne léegi ñu bëri daawul takk masque, ñu ngi koy takk. Buñ ko takkul itam ndax loi dinañ ko takk ndax ragal.
Ah, man di sama gis-gis, comme bu nekkee loi boo xam ne loolu lañ teg ñu ne nañ sol masque, même bu nekkee du la aar à 100 % si feebar bi, mais dina ko wàññi te dina masque daal. Man daal gisuma si benn problème boo xamante ne dina la yokkal feebar wala leneen. Dama ko gis keroog si oto bi, paa bi naan ma boo gisee ñun duñu sol ay masque parce que ñun am na ñoo xamante ne docteur yi sax ñooñu ne ñooñu ñoo jox permission boo xam ne duñu sol masque et tout ça. Yow yaa ngi déjà am feebar boo xamante ne peut-être da nga am problème respiration et tout ça, ñu leen naan bul sol masque, mais feebar bi aussi da lay indi, da lay jox problème boobu noonu. Feebar bi nekk fii da lay jox problème boobu, mais déjà te masque bi man du nekkul loo xamante day seere sa bakkan ba doo mun a nooyi. Ak masque, yeneen masque yi ma gis fii ni moom ça da lay permettre sax yow nga mën a nooyi normal te di nga am air bu ne, parce que déjà boo duggee si oto, affaire yi noonu, même man tey feebar, man bu ma sañoon tey même feebar bu demee ba jeex, porte masque bi dañ ko war a continuer sax, waaw.
Waaw, nañ dawal yërmande ci askan wi, parce que mënuma comprendre chauffeur bi yëpp otoom, yow client bi comme citoyen la comme chauffeur bi, client bi takkul masque, nga jàpp ko, nga ne chauffeur bi mooy fay contravention bi. Loolu c'est pas normal. Loolu na ci bàyyi xel, parce que chauffeur bi tamit dafa yor njaboot di liggéey di leen yët. Léegi boo jàppee client takkul masque, bu dee da ngay sanctionné, na nga sanctionné client bi, nga bañ a sanctionné chauffeur bi.
Yéen tam du ngeen wax client yi ñuy takk masque?
Waaw, parfois di nga wax client bi takkal masque, balaa muy yéeg foog nga laaj ko sa masque, mais client bi day takk masque dem ba ci biir mu def nii wàccee masque am. Xam nga loolu yow doo ko yëg. Léegi nag alkaati bu la seeree mu gis client bi lii, danaa la yow sawaay client bi takkul masque, mu jël sa permis mu bindal la, te loolu du yoon. Client bi, waaw, dama ko naan bu fekkee dañuy sanctionné nañ yemale ñëpp. Client bi bu takkulee masque nañ ko wàccee, ñu sanctionné ko, bàyyi chauffeur mu dem yoonam. Voilà, mais waruñu sanctionné chauffeur bi ci loolu daal pour man.
Ah, Gars yi ñoo xam ne duñu takk masque, man moom maa ngi leen di ñaan pour ñu takk masque, parce que déjà nekkul Sénégal kese, àdduna bi ñëpp la. Fépp dëkk boo tourné da ngay gis ñu takk masque. Ay homme, ay professionnel ñoo xamante ne sax ñoo nekk di faj nit ñi sax dañuy takk masque. Comme ñun ñoo xamante ne fajuñu kenn, xam nga ñun dañ leen di dañ ñuy dimbale. Man su ma sañoon ñëpp sol masque ba keroog ba affaire bi di dañ ñu delluwaat suñu nekkoon rek.